Merci beaucoup Demba Thioune ci leeral yooyu jëm ci wàllum mandat d'arrêt ak ni ñu koy appliquer ke yu mel. Saa Wolof, ci mbirum Madiambal Diagne, ñu ngi wax ne tey jour bu am solo la pour soxnaam, mais également ñaari doomam yi ak sëriñ bi nga xam ne teg nañ ko loxo dans cette affaire, ñu fas yéene yóbbu ci pôle judiciaire financier. Ñu ngi wax it ab cambriolage bu ñu amal këram bi nekk si cité Djily Mbaye, beneen bi ab persécution également boo xam ne amal nañ ko boobu ak léegi.
Waaw, ñaata nit la ñuy cambrioler ci réew mi par manque de sécurité? Parce que police, oto ya fa nekk amul essence wala léegi pour police mën a am ay oto yu am essence, nga xam ne boo leen woowee standard bi ñu mën a gaaw ak effectif bi mën a gaaw. Loolu li koy wane mooy alal réew mi ñu bañ ko sàcc. Man dama dul nangu waa ji ngeen bëgg a def victime, maanaam ci ni ñuy traité information bi day mel ni waa ji day mujj nekk sax victime. Ñun ñooy sax les Sénégalais ñoo soxor, ñoo bon, ñoo bëggul ko am nangam nangam ak yooyu. Alors que li tee police yi am daamar yu doy, am takk der yu doy, hôpitaux yi ñu leen di mën a, maa ngi leen di fàttale ne kii liñ koy toppee lu mu néew néew day électrifier 4700 villages, 250 milliards. Xam nga affaire ASER bi, yaakaar naa ñu ngi ci ñaata 1700 jàpp et quelque ci ñu naan ñu ay 91 milliards wala nangam. Soo cumulé li nga xam ne tey mooy li nga xam ne mooy 250 milliards yi ak la ca ruusaat, loolu yëpp soo ko calculer dafay électrifier 4700 villages, alors que ñun déficit maanaam gabu 14 000 villages lañ war a def fépp am courant. Ba tey li ñuy toppe Madiambal, 100 centre de santé, bu doonee centre de santé yi Touba ca kanam tabax sax, ma ne la mën naa def tabax lu ëpp 150 centre de santé. Kii la ñuy topp mu ñàkk jom ñëw ne apporteur d'affaires wala nangam nangam, ñu jox ko marché pour wax ne ci wàllu architecture. Dama lay wax ne loolu loxo Macky Sall moo ci nekk, parce que Macky Sall doon na président boo xam ne boo daan ñëw di investir fii, le grand boss, maanaam pseudo bi ñu koy jox, appellation bi ñu koy jox mooy le grand boss. Paaru grand boss nag, ñu mel ni Madiambal Diagne, ñoom ñoo ko doon gàddu. Kon 21 milliards yi, xaw ma 5 la ca Madiambal am wala 8 wala nangam ak nangam, umput Macky, parce que dajale katub xaalis la. Man nii laay traité mbir mi, muy neex nit ñi, nii laa koy traité, parce que su ñuy dem ba mu yàgg li Madiambal bëgg, man damaa gis ne saa su nekk nii la mbir mi di demee, maanaam benn waay bu ñàkk jom ne dëndeex affaire alalu Sénégal, te loolooy li gën a yomb, loolu jarutam xel, jarul xel mu bari. Maanaam président Diomaye doon sàcc, man Saa Wolof ma ñëw doon benn commerçant boo xam ne ñëw di ko sàccal, maanaam buñ kiyee ci bii mu ne lu ñu teg marché bu ñu teg ma ne ci lëjji man ak ñeneen ak ñeneen, jëlal président Diomaye paaram wala Ousmane Sonko. Lii lañ bëgg mu dakk. Suñ koy traité nañ ko traité nii. Yaayam ji feebar wala soxnaam wala ñaata la seen yaay feebar, moom au moins bu yaayam feebaree sax am na luñ ko faje, mën nañ koo jëlee fi mu nekk kër ndeyam gee ca Daaru Marnaan, kenn dàqalewu ko fa, këram gee ca Njaane mooy fa nekk ca këru asalem Touba, kër ga fa dàq la, këram yii ci Mamel fu kenn xalaatu sax ba ci biir xeer bi sax mu fàkk teg doon lu ko neex def. Kër yooyu yépp ñaata hôpital la mën a tabax? Man ku ñàkk jom noonu duma ko traité di ko jox benn genre gëdd bi mel ni moom moo war a yor agenda réew mi.
Kan moo ko jox gëdd sax?
Ah non, dama ne man waxuma kenn ko jox gëdd. Dama ne ni ma gisee média yi di ko traité. Askan wi di ko wax.
Média yi ñu traité comme ni ñu traité.
Waaw, mais waaw na waaw déet, waaw mais ni ñuy traité. Waaw, léegi man est-ce que.
Wala yow da nga média yi dañu war a topp si sa bëgg-bëgg yow.
Déedéet, waxuma sama bëgg-bëgg yéen, mais waruñoo topp bëgg-bëggam moom.
Damaa gis bëgg-bëgg.
Bëgg-bëgg li ñuy ni ñu koy traité ñëpp na mu bëggee la.
Est-ce que question yi ñu posé dafa
Parce que dafa xam réew mi. Bamba, su may waxati.
Waaw, allez-y kon.
Wax dëgg yàlla mi ngay def nit ñi dee ma bàyyee noonu quoi.
Ah non, mais faut me relancer aussi.
Waaw, léegi joxal ci nga ubbi leneen bu la soofee. Nii ma koy waxee laa koy waxee de.
Non, man rek sama yoon nekk si waxal.
Voilà, comme sa yoon newut da ngay teg comporté woo comme koo xam ne sa yoon newut.
Waaw, mais faut me relancer aussi.
Waaw, mais amul problème, saa yoo bëggee relance, relance.
Waaw, damay relance, waaw.
Waaw kay, relance nga ba pare.
Waaw.
Damay delluwaat buum ca boy boy ba. Parce que da ngay gis Sénégal nit ay ñëw sàcc leen bañ doyal, sénégalais yi ñooy victime yi, mais il suffit ñu jàpp sàcc bi képp, ndeysaan ji ñëw, jabar ji Bi jabaram di yore société am wala doomam mu ko fay teg, ñaata moromi doomam ñoo mënta am loolu wala keneen ak keneen? Te ñoom li mag njambal yëngatu ak Macky Sall teelee na am loolu. Sénégal di ay nit yu am jom, ay nit a ngi feebar fii, bu ñu demee hôpital sax mënuñoo am ku leen jël en charge parce que ticket bi ñu leen di jëndal amuñ ko. Ayow yow ñii seen baay sàcc, mais wala seen doom sàcc wala seen nangam ak nangam, mais après feebar day ñëw. Xaalis boobu moo tax ñu waroon a jël lu lew duggulu ci seen yoon ne alalu réew mi la ñuy fàttali ne moom lañ jël. Fii laay waxaat ne diggante man ba léegi fa ma nekkoon laay nekk ba léegi, defaguma sama bopp bii ne Madiambal a ngi France, malgré yi ñu wax nii yëpp.
Loolu de.
Dama ne la.
Ah, loolu
ne ma ay hôtel sangam ak vol sangam ak sangam yeeguma.
Loolu am nga ci droit de.
Waaw, foofu laa la te ba nëga ni benn firnde buñ ma wan amu ko. Taxaw rek ne ma fii ak fii ak fii la ñu.
Ah, firnde kay leer na.
Déedéet, da nga koo gis.
Jaar na Gàmbi.
Waaw, jaar na Gàmbi, ma gëm ne jaar na Gàmbi.
Waaye léegi ministère bi lu mu wax léegi sax?
Ma ne la ministère ba Ministère bi lu mu wax, dafa wax li nga wax.
firnde. Lu mu wax?
Lu mu wax?
Lu mu wax loolu, lu mu wax, lu mu wax loolu.
Non, lu mu wax.
Si yaram a tàng rek.
Li ma waxoon.
Waaw.
La ministère bu wax, li mu wax tey.
Non, man xaw ma pro man di liir naa li ministre bi wax.
Waaw, ministre lu mu wax mooy dafa génn.
Waaw, dama ne dañuy jot ne dafa génn. Dafa génn.
Non, Waxul dafa
Ministre bi, waaw, dama ne.
Démb de émettre na fi ay réserve ci communiqué.
Ma ne Man laa la wax, dama ne la.
Waaw.
Ban nëgëni li ministre bi wax, da ko wax rek mu officiel.
Mais am na firnde bu am na
Waaw, non, mais waaw, mais détaillé wu ko.
Ah, le ministre de l'Intérieur ça, le ministre de l'Intérieur.
Ma ne ma Ne xam nga.
État bu waxee noonu.
Waaw, yow man état c'est l'état.
Non.
Ba ma noonu am na foo xam bëgguma fay yegg, c'est l'état. Man laa la wax. Maa ngi fi ma téye ba nëgëni.
Yegg fa rek loolu.
Waaw, non, soxlawu ko parce que c'est l'état.
Waaw, kon yemal foofu si.
Dama lu ma wax ne la c'est l'état.
Ah, léegi.
Maanaam waa ji day joué, moom Madiambal dafay joué ba wax li mu bëgg a wax, ministre bi teg na it la mu war a teg.
Léegi bu dee génnul, la mooy pertinence su relever nit ñi seen fonction ñaar ñii?
Waaw, parce que Pertinence, waaw, conséquence.
Tant que loolu mooy conséquence. Loolu mooy conséquence.
Waaw, non, mais réer na, xam nga déjà mooy réer na, mënu teguñ ko loxo rek, loolu rek gàcce la déjà, loolu mooy relever loolu mën naa.
C'est-à-dire que ça li lépp luy tax ñu gëm na génn na rek am na.
Waaw, luy tax yow xam nga man dama laa waxal ne la sama 90% dama koy téene mi ngi Sénégal.
Amul
Les dire Waaw, non, man laa la wax.
Nekkul Sénégal.
Xam nga Non, yow ku dul yow sax mënumaa rassurer ci lii.
Dama laa bëgg a rassurer. Xaw ma depuis mercredi nee naa nekk.
Non, Cuun, man damaa gis lu ne ci àdduna bi. Tey nag tooguma fii Sénégal rek intéressé wu ci politique gu Sénégal rek, dama intéressé wu feneen, intéressé wu feneen, intéressé wu feneen. Jusqu'à laa la wax may gis lu ma wér ne ma jambal Madiambal nga France.
Léegi dañ ko nangul loolu ci
Dama ne la 10 % yooyu laa leen bàyyee. Man Saa Wolof li ma def sama bopp bi.
Madiambal moom nekkul Sénégal.
te bëgg bépp alkaati Buy seet Madiambal bañ a yem ci seet ko seetum ne ma nga Europe, ñu jiital ne mën naa nekk fii ba léegi. Man dàquma ne demul France de, waaye damaa wax ne li ngeen teg ak keneen ak keneen.
Bu dee demul France de moom, bu dee li nga wax demul France, dañ ma kii la yoon a njëkk a dàq moom fii bi Bamba Cissé kon dañ ko war a dàq.
Waaw, non, xam nga tey bu dee responsabilité. Mën nga ne bu dee neexee sax ne Diomaye daa war a démissionner.
Bu dee demul France, Non, mooy Diomaye.
Non, dama ne la dama xam nga tey man problème bi mooy.
Parce que communiqué bi dafa leer.
Mais ku la wax ne la.
Malgré ça, il a pu.
Mais Thioune bi ngay wax, wax nga 13 minutes jàpp 14 minutes.
Waaw, Baal ma.
Dagguma la. Damaa toog ne fat 14 minutes nga wax.
Dama la Pour.
Dagguma la. Non, ba leen sama ni may développé chaque fois ngeen may ngeen wax ba ba ne xeew ak yooyu su ma bëggee wax ngeen karma, bu ko defee ni ngay waxee sax après mu dootoo xam li ngay wax.
Ah, génnul, waaw, mu ngi Sénégal. Ah, waaw.
Ñuy dagg-dagg.
Thioune,
parce que dañu nekk ci monde bi foo xam ne dagg gi daa gaaw, aw ma ci problème.
baal ma, baal ma.
Waxal, allez-y.
Voilà, fi may waxee mooy.
Waaw, waxal.
Man Saa Wolof, liñ ma tegal ak li ministre bi teg ak yeneen ak yeneen yi am yëpp, yeeyaguma wan ma ne Madiambal génn na. Damaa jàpp ne Madiambal mi ngi ci dëkk bi, mën naa des wala boog mas na mën naa des ci dëkk bi à 90%. Les 10% nag, yóbbu leen ko Gambie, yóbbu leen ko France, yóbbu leen ko États-Unis, yéen la. Waaye man ba léegi damay jàpp ne Madiambal mën naa nekk biir Sénégal wala mi ngi biir Sénégal. La ca des nag mooy avant tout jëfi ku ñàkk jom la ñu séqal, dañ ko war a traité comme ku ñàkk jom. Bu fekkee ne ndeyam dafa feebar, yàlla na wér, yàlla na yàlla fëgg boppam. Dof ndeye ngi nii, bu yàggul yaayam daa feebar faatu sax, ñu def ci un peu d'humanisme, andi ko mu teewee denc boy juróom. Ndeela Maajoor defal nañ ko ko. Te Ndeela Maajoor bu fekkee ne tey li Madiambal laal, te man ma gëm ne loolu la laal muy 21 milliards, moo yées ñooñu ñëpp. Ku ñàkk jom la, daw ba fi njabootam, Kooku amatu ci wax luñ ko war a waxee di waxee nii ak ay naan non, moom mooy assuré, nee na moom dana wuy ci wala nangam nangam. Man ci texam bi képp moo ma gën a won ne ma looloo ma gën a réconforté que ne ma waa ji génnut Sénégal.
Ci texte bi.
Waaw, bien sûr. Mu ne c'est moi-même, man maa informé, wax sama demuk France.
Waaw, loolu moo ko def.
Ak sama ñibbisi gi nga xam ne ci fan yi di ñëw, ñibbisi ci fan yi di ñëw. Ci nag boo nekkee France ñu téye la foofu. Bu nekkee nag li Cuun wax léegi, loolu France la. Constitution France moo ne ki am nationalité sama doom la, bu fekkee ne dañ ko dafa def ci beneen réew, man maa koy àtte fii. Loolu moom la. Waaye bu leen fàtte ne France moo seqal Sénégal Interpol, seq ak Sénégal 2021 bii bu yàggul wàllu coopération ci wàllu aide judiciaire, ñu signé waat ko. Ndax booba ba ko France di signé di ko nangu, daa bokkoon ak Macky Sall ay noon wala déet? Maanaam France, le fait que mu nangu woon loolu 2021, daa mel ni jamono boobu daa bokkoon ak ki jiite woon Sénégal ay noon, muy waa Pastef yi ñu bëggul ñu ñëw, wala daf ko signé rek parce que dafa jàpp ne mook Sénégal ay réew lañ yu war a respectante. Bu fekkee ne daf ko signé comme Sénégal ay réew lañ yu war a respectante, mooy ku fa nekk dañ ko war a extrader mu ñëw. Beneen bi mooy bi état bi tàmbalee di jëflanteeg nit bi fi régime bi ñëwee ak nëgëni, defuñ fi kenn ku ñu violer say droit. Kon loolu doy na sëkk France xam ne ñun état responsable lañ, amul kenn kuñ fi salfaañe sa àq ak sa yelleef. Loolu garanti la bañ fi ñëwee ba léegi, ordre politique tegegul ci ordre légal. Kon loolu dafa leer nañ. Kon nag bu France demee ba mën a téye suñuy sàcc, nañu considérer France ndeyu sàcc. Waxoon naa la ko fii démb ne la France moo gën a am intérêt ci Sénégal que Sénégal intérêt bu mu mën a am ci France. Ndax intérêt bu Sénégal mën a am ci France wala lu mu mën a soxlaal France, mën na koo am ci Russie, parce que d'ailleurs sax France mooy koo xam ne ci suufam daanaka amul benn ressource. Or bii ñuy wax naan quatrième réserve la au mondial, xaw ma cinquième réserve au mondial, toq mbell or gisuñ ko ci biir France. Kon fu mu ko jële? Sénégal, Mali, dëkk yi am or. Kon fa la ko jële. Kon France ñu gën a soxla. Te ñun li ñuy soxlaal France mën nañ ko am ci Russie ba am lu ko ëpp. Li ñuy soxlaal France mën nañ ko am ci Suisse. Li ñuy soxlaal France mën nañ ko am ci Amérique, mën nañ ko am ci Chine, mën nañ ko am ci Arabie Saoudite, mën nañ ko am feneen. Léegi li ñu France soxlaal, fan la ko mën a amee ci Afrique? Afrique francophone tey kenn ñaari réew la fi dese, muy Côte d'Ivoire ak Bénin. Te des na tuuti mu ñàkk ko. Ñàkk na Tchad waa ji, parce que même boo ko jàppalee tey féeteerlu na. Li Sénégal def, ñu bëree bëri roy nañ ko ci njëkke ko. Mënoo ko am Mali parce que déjà yéen a am problème. Mënoo ko amee Burkina, mënoo ko amee Niger. Kon France moo ñu gën a soxla. Loolu nag, sëñ Ñang, ministère affaires étrangères, premier ministre Ousmane Sonko, kooku moom jarut sax wax tëbal soccet, jarut wax tëbal, ndax fekkoon nga mu jatu président de la République. Ci foofu la ñuy dóor ci taabal ji France kii ne sàcc yi li laa wax.
Ok, li nga wax leer na, dañu koy nangul waa 10 % gëmul.